Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Daaru Sunna TV ànd ak établissement Mbërgu Seynabou Lo moo leen di may waxtaan bu am solo bi.
Aztec American Technology ànd ak distributeur agréé bi nga xam ni moom moo di Aven Electronics.
Waaw, DJ Boubs ñëw fii ci Louga loo ak li ko wër.
Indi leen promotion spéciale ci seen produit yëpp. Mës nga gis li ci produit Aztec yëpp? Waaw, suñu Smart TV curve dernière génération, ngeen mën a seetaan série yi nga xam ni moom moo nekk ci YouTube bi yëpp.
DJ Boubs, établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk ci garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Ñëw leen xool Aztec la ñu indi, tàmbali ko ci 24 pouces, 32 pouces, 43, 50 ba 55 pouces. Li ëpp na waay ci ay njëg yoo xam ni nag.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk fi nga xamante ni mooy garage Ñomre, jàkkaarloog juma Mam Malick Sall, nekk fii ci Louga.
Foofu rek ngeen ko mën a amee.
Seen numéro téléphone nekk 77 424 68 41. Ñu ngi leen fay xaare ak ay xéewal yi jàppandi.
Ku dolli cere yokku ñeex. Aztec indi na leen ay mixeur yu xarañ, ay split dernière génération tamit indi nañ ko. Aztec technologie indi na leen ay ventilateur yu àndandoog télécommande, ay chauffe-eau ngir sangu te seddaay bi du la indil benn problème, ci ay njëkk yu yomb. Ak Aztec technologie mën ngeen installer seen kër chauffe-eau, cuisinière Aztec 4 feux, 5 feux yu ànd ak tourne brochette ñaw. Aztec ñëw na ba noppi indi ay micro-ondes yu rafet, ay congélateur yoo xam ni loo ci dugal mu congelé gaaw gaaw gaaw, ba noppi durée de vie bi yàgg lool. Ñëw leen rek.
Établissement Mbërgu Seynabou Lo nekk sa garage Ñomre fi jàkkaarloog juma Mam Malick Sall.
Woo ñu.
77 424 68 41, DJ Boubs.
Aztec Life to the future.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokk mi nga xamante ne moo laaj ci wàllu ñaanal néew, mu ni ndax dafa am tàqale wala différence ci dem ba ci bàmmeel yi ñaanal néew ki, wala mën ngaa toog sa kër ñaanal ki nga xamante ne mooy néew bi, ak tamit fekkee ne am na ay ngëneel yoo xamante ne dañ cee sax ñu daat koy leeral. Ngir tontu loolu, dañuy wax ni liy cosaan ci ñaanal nit ku dee, bu fekkee ne def ko ni ñu ko war a defee, incha Allah ñaan gi daf koy fekk fa nga xamante ni fa la tëdd. Kon c'est pas obligatoire wala sax yoonaluñ ni da ngay dem ba ci bàmmeel yi pour ñaanal ko. Li nga xamante ni mooy yoonal gi ñu yoonal ziyaare bàmmeel, loolu ci nit ki lay dellu, comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam waxee. Jubluwaay bi loolu pour fàttali nit ki àllaaxira. Moo tax yonente bi mu ni: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, ala fa zuruha fa innaha tudakkirukum al axira. Dama leen tere woon ziyaara bàmmeel, waaye léegi nag mën ngeen dem ziyaare ji ko, ndax daf leen di fàttali li nga xamante ni mooy àllaaxira. Kon nekkete ziyaare bàmmeel ci ki muy dellu mooy ci nit ki, daf koy fàttali àllaaxira, ndax kii dem bàmmeel lu bari, wax dëgg Yàlla, bu demee dina xam ni kat fii nii bis dina ñëw, dina fi ñëw. Waaw, bisam dina ñëw, foofu noonu dina fa tëdd. Moo tax sax bu demee bàmmeel, li ñu yoonal ci moom mu ni: asalaamaaleykum ahla diyaar, nuyu leen yéen ñi nga xamante ni tëdd fii nii, wa inna bikum laaxiquun, insha Allah bis dina ñëw dina leen fekk si bu neexee Yàlla. Kon nag nasalullah lana wa lakum aafiya, ñu ñaanal Yàlla di leen ñaanal li nga xamante ni mooy aafiya. Kon loolu lañ yoonal. Moo tax yonent bi ni fa innaha tudakkirukum al axira, kon daf leen di fàttali al axira. Kon li tax ñu yoonal ziyaare bàmmeel mooy ci góor nag moo tax ñu wax, fekkee jigéen moom dafa xaraam muy dem di ziyaare ji ay bàmmeel, ndax yonent bi alayhi salaam li mu wax ni laana allahu zawaraati al qubur, Yàlla rëbb na, soril na yërmandeem ci jigéen ñi nga xamante ni dañuy dem di ziyaare ji bàmmeel. Li tax nag boroom xam-xam yi nii loolu moo tax ñu tere ko mooy fitna la, parce que jigéen bokkut ak góor ci nature bi nga xamante ni moom lañ ko bindee. Kon liñ bëgg a wax foofu rek mooy yow góor mi nga xamante ne yow lañ yoonal ci yow nga dem ziyaare ji bàmmeel, la tax ñu yoonal ko du caageen da ngay dem pour ñaanal néew bi. Waaye nag boo demee par exemple ci bàmmeel, mën nga, bu fekkee bëgg nga profiter occasion, mën nga ñaanal néew bi, amul benn problème, mais loolu taxul ñu yoonal ko. Mais supposons ni demoon nga fa tey, mën nga faa ñaanaleel néew bi, amul benn problème. Waaw, waaye lii jubluwaay bi rek mooy ci yow nit ki, ci yow lay dellu. Dañ laa digal nga dem fa pour ziyaari ko ngir mu fàttali la ëllëg àllaaxira, te dafa baax nag te dem ci bàmmeel lu bari, ndax ki fay dem dina yemale ay mébétam, xam ni bis dina ñëw dina tëdd fii nga xamante ni mooy place bi. Bu ko defee dina yemale ay mébétam, fàttaliku ni dee am na, Waaye tamit te bis bi dina ñëw te kenn xamul kañ la. Bu ko defee loolu dina ko yokk ay góorgóorlu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ak préparer li nga xamante ni mooy yóbbalu bis boobu. Kon loolu mooy li ñu yoonal. Mais sa kër ak foo nekk, néew bi moom boo ko ñaanalee te def ko ni ko sharia santaane, booba daf ko fay fekk. Moo xam nga def ko ci kër, moo xam nga def ko ci bàmmeel bi. Waaye nag yoonalu ngay dem ci bàmmeel pour ñaanal néew. Mais boo fa demoon, supposons tey pour ziyaare ji, amaale occasion pour daal di ñaanalal néew bi, boobaa dara nekku ci. Wallahu taala ala wa alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax a baax. Cheikh na Cheikh Mouhamed Al Amin Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, macha Allah, jazakumullah xeyran ci réponse bi am na solo. Waaye man dama ci am benn laaj, mooy ci li nga wax ne jigéen moom dañ ko tere pour mu ziyaare bàmmeel ndax dafa xaraam ci moom. Léegi man damay dégg ay ustaaz yoo xamante ni ñoom tamit dañuy wax ne jigéen liñ ko tere moom mooy mu bari lu muy ziyaare bàmmeel, loolu lañ ko tere. Ndax xadis bi nga wax ni ñoom nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaare bu bari la ci jublu daal, ziyaare bu bari la ci jublu, waaye nekkul ne dañoo tere jigéen pour mu ziyaare bàmmeel. Léegi bëggoon naa ci am ay leeral. Jazakumullah xeyran wa barakallahu fikum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk mi nga xamante ne moo laaj ci wàllu ziyaare bàmmeel ci jigéen. Xam nga jiitu woon nañu tontu ci, ñu wax ni li gën a wér mooy dafa xaraam ci jigéen daal. Ndax la nga xamante ne moo ci juddoo ci ay fitna, ak jigéen dafa nekk faible, mën na fa dem di jooy, ak nature bi ko Yàlla bindee, mën na fa dem di yuuxu wala di def yeneen yoo xamante ne, wala fitna sax muy fitnaal góor ñi wala yu ni mel, ak yeneen sens yoo xamante ni borom xam-xam tudd nañ ko, mu nekk yoo xamante ni yu bari la. Léegi nag mbokk mi di laaj, mun dafa dégg benn version boo xam ne day wax ni li ñu tere rek mooy dem gi muy dem gu bari, parce que hadis bi zawaaraat la wax, mooy ñi nga xam dañuy ziyaare bàmmeel lu bari, jigéen ñi. Mais su fekkee dem ziyaare ji nii rek, dafa déggoon ñu ni loolu lu dagan la. Muy laaj jégéen géndiku lañ ko ci mën a jox. Laata ñëw ci question bi, dañuy wax rek ñun suñu manhaj, suñu tariqa, maanaam suñu méthode ci bu ñuy ubbee, jiitoo nañu leeral ko, mooy bu fekkee masala bi am na wuute boo xamante ni wuute bu ñu mën a nangu la, bu yaatu, boo xamante ni wuute bu dëgër la, bu boobaa dañ koy tudd ni la nag ah lii mooy li gën a wóor. Mais su fekkee ni wuute bi dafa nekk wuute boo xamante ne bu faible la, la plupart duñ ko junju, wala sax mën nañ ko junj yenn saay, mais dañuy indi rek li nga xamante ne mooy benn wax bi nga xamante ne mooy li gën a wér, parce que la plupart ki nga xamante ni day laaj pour ñu ubbeeku ci diine, la ca ëpp mooy day laaj pour dem jëfe ji. Mais macha Allah, kon Cheikh Ahmed ni mu ko waxee, mu nga xamante ne day wane ne laaj bi mu laajaat ni laaju taalib ilm la, kuy gëstu ci xam-xam, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq. Boobu day gën a confirmer ni bu boobaa nag day laaj ñu def yenn détails yi, indi yenn tegtal yi, incha Allah taala. Bu ko defee borom xam-xam dañoo wuute ci li nga xamante ne mooy jigéen dem ziyaare ji bàmmeel ci ñetti wax. Laata ñëw ci ñetti wax yi sax, dañuy wax ni l'islam ci wàllu ziyaare bàmmeel dafa am état bi mu jaar, kon ni ko Ibnu Qayyim di leerale. Bi ci njëkk mooy daf ko tere woon ci njëlbéenu l'islam. Lu tax? Parce que saxaaba yi ay ceddo lañu woon. Laata bi ñu ñëwee ci diine nag, fekk ñu nekk ay bees, wàcc bees ci diine ji. Foofu yonente bi alayhi salaam tere leen li nga xamante ne mooy dem ziyaare ji bàmmeel, ndax lépp pour lan? Daal di garder li nga xamante ne mooy seen pas-pas, ba ñu dem ba miin, ba dëgër, ba am force ci wàllu ngëm Yàlla, ba nga xamante ne dootuñu tàbbi ci li nga xamante ne mooy bokkaale. Loolu min baabi sadd zaria la, tëj bunt boo xamante ne mën naa ubbi loo xamante ne naka sudul noonu la. Ñu dem ba ci biir ba saxaaba yi am dëgër li nga xamante ne moom mooy am nañ force ci wàllu ngëm Yàlla, xam nañ li nga xamante mooy pas-pas bu leer. Yonent bi ni kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur ala fazuruha, comme ni ñëwee saxiix, mooy dama leen doon tere ziyaare ji bàmmeel, mais léegi mën ngeen dem ziyaare ji ko. Gis nga, kon foofu bi ñu demee ba nga xamante am nañ pas-pas bu leer, mu ne leen léegi permettre naa leen ngeen dem ziyaare ji bàmmeel, ndax fa innaha tudakkiru axira. Gis nga, da leen di fàttali dee, ndax comme ni ma ko waxee woon, ci dem bàmmeel, wax dëgg Yàlla, gis fa la fa nekk, dina xam ni bés dina ñëw fi. Bu ko defee, bu boobaa mu bàyyi xel bu baax a baax, gën a góorgóor, yokku jaam Yàlla. Kon loolu mooy étape bu njëkk bi. Ñu demaat ba ci biir léegi, étape bii nag da ngay gis ñëpp ci dugg, moo xam góor la wala jigéen, daganal nañ leen ko. Dina ñëw ci kanam ci benn xadis Aïcha, ci liñ ci tettali ko. Bi loolu amee, deuxième étape bi mooy yonent indiwaat beneen xadis ni laana allahu zawaraat al qubur, laana allahu zairaat al qubur. Indi beneen xadis pour def exception pour li nga xamante ne mooy jigéen. Mooy étape boobu kon moo araamal li nga xamante ne mooy jigéen di dem li nga xamante ne mooy bàmmeel. Kon étape bi la jaar, kon ni ko Ibnu Qayyim di leer. Léegi nag bu ko defee borom xam wuute Ci jigéen ndax dagan na muy dem bàmmeel wala déet, ñetti wax. Bi ci njëkk moom wax la yoo xamante ni dafa faible, parce que mooy dafa dagan lañ wax ñoom mutlaqan, dañ koo boyal dagan boo xamante ni sans limite. Ñoom ci liñ sukkandiku mooy xadis bi njëkk wax sànq ci état bi mu njëkk jaar, mooy yonent bi ni tere woon naa leen ko, léegi mën ngeen dem ziyaar ji bàmmeel ndax da leen di fàttali dee. Ñu ni foofu góoru jigéen yëpp dañ ciy dugg. Mais nag am na xadis bu ñëw bu ne laana allahu zawaratul qubur, Yàlla rëbb na ñi nga xamante ni ñoom jigéen ñi dem ci bàmmeel di ko seeti. Te rëbb comme ni ko borom xam waxee ni muy ñëwee ci gis-gis bi ñu gis-gis ñun ni moo gën a wér, mooy rëbb du ñëw lu dul foo xamante ni bakkaar bu mag la. Rëbb mooy Yàlla sori la yërmandeem. Kon yonent bi wax na loolu nag, wax dëgg Yàlla kenn mënta jël xadis njëkk boyal ko ñi dafa dagan. Moo tax gis-gis bu njëkk bi ñi dafa dagan, loolu gis-gis la boo xam dafa faible. Sukkandiku nañ tamit ci beneen xadis, xadisu Ibnu abi Abdullah ibn Abi Mulayka, dafa tase woon ak suñu yaay Aïcha, mu jóge ci bàmmeelu frère am quoi, Abdourahman. Abdourahman frère am la woon, Abdourahman ibn Abi Bakar mooy waa ji, mooy frère am bi nga xamante ni suñu yaay Aïcha ajee. Xam suñu yaay Aïcha bi mu demee aji dafa gis règle. Donc te kuy aj nag yonente bi alayhi salaam ne mën ngaa def lépp, bu fekkee gis nga da nga gis règle ba mu des li nga xamante mooy tawaaf wër kaaba gi. Moo tax dafa toogoon foofu demul tawaaf. Bi nga xamante ni dem na ba set, yonente bi alayhi salaam digal ko mu ànd ak ki nga xamante ni mooy Abdourahman, mu dem fi ñu tuddee Tan'im, masjidu Aïcha. Foofu la demee umra, daal di yee salaat yéeneem pour def umra ndax dafa gisoon baax. Kooku mooy Abdourahman. Bi mu génnee àdduna, Abdourahman moomu suñu Aïcha fa demoon ci bàmmeelam, di ko lan, di ko ziar, maam di ñaanal ko yooyu pour ziar yi bàmmeel. Léegi nag bi Abdullah ibn Abi Mulayka taseeg moom ni ko foo jógee, mu ne ko ci sama bàmmeelu rakk Abdourahman. Waaw, mu ne ko xanaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam terewul jigéen dem ci bàmmeel? Mu ne ko ankay, dañu ko tere woon, mais léegi permettre nañ ko. Kon Aïcha li muy wax permettre nañ ko, borom xam ne li mu sukkandiku mooy ci xadis bu njëkk ba. Loolu fekkoon na xadis laana allahu zawaratul qubur wàccagul, yonent bi tere ko. Ñoom foofu lañ tettali ko, mais loolu da ngay gis ni kon gis-gis la boo xamante ni gis-gis bu xaw a faible la, parce que loolu moom gis-gis bu xaw a faible la comme ni ñu ko waxee, parce que ñu sukkandiku ci xadis bi nga xamante ni am na yeneen xadis yoo xam ñëw nañ ci ginnaaw, kooku benn la. Kon gis-gisu njëkk bi lii lañ wax. Gis-gisu ñaareel bi ñu ni dañ koo sib, dañ koo sib. Mbooloo mi ñu ëpp ci mbooloo mi loolu lañ wax, ñu ni dañ koo sib. Lu tax ñu sib ko? Ñu ni yonente bi alayhi salaam dafa ne laana allahu zawaratul qubur, Yàlla rëbb na, sori na yërmandeem jigéen ñi nga xam dañuy ziyaare ji bàmmeel. Léegi kon foofu rëbb du ñëw ci lu dul bakkaar mag, mais li tax ñu sib ko fii duñ ko mën a jàppee considéré bakkaar mag mooy am na beneen xadis. Ban xadis la? Ñu ne xadisu Anas fi Sahih Buxaari ak Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa fekk benn jigéen ci bàmmeel muy jooy. Yonent bi ni ko ittaqillaha wasbiri, ragalal Yàlla nga muñ. Ñu ne lan lañ tettalikoo foofu? Mooy yonent bi alayhi salaam fekk na jigéen ci bàmmeel bi te terewu ko li nga xamante ne mooy ziyaare bàmmeel. Li mu ko wax mooy ragalal Yàlla te nga muñ. Kon loolu da nga ciy déggee ne que luñ sib la, mais wax ji mu wax li laana allahu, rëbb googu Yàlla rëbb luñ sib la, mais nekkul lu xaraam. Ñun ci xadis bi moo koy tettal, parce que yonent bi fekk na benn jigéen ci bàmmeel ni ko ittaqillah wasbiri, te terewu ko li nga xamante ne mooy ziyaara. Kon foofu day wane ne kon luñ sib la. Ñi tontu leen ñu leen déedéet, ittaqillaha bi mu ko wax, comme ni ko borom xam leer la, ñi nga xam ne ñoo gis ni dafa xaraam, ñun ittaqillah bi mu ko wax day wane ni loolu def na loo xam waru koo def. Wasbiri bi nag ni ko na muñ, muñ boobu mooy li ko dal ba muy jooy, parce que dafa nekkoon foofu ci jooy ci bàmmeel bi. Yonente bi ko ittaqillah wasbiri, bu ko waxoon wasbiri rek muñal, kon ñu xam ni wax dëgg Yàlla kon dara nekku ci luñ sib la, mais dafa ne ko ittaqillah, ragalal Yàlla boobu mu ko wax, loolu day tettali kon li mu def dafa nekk lu xaram. Kon noonu lañ tontoo li nga xamante ne ñoom ñoo wax di dañ koo sib tettali ko ci xadis bi, parce que ñun liñ ko sib ñoom werante wuñ xadis bi lu wér la, waaye dañ ni fiñ jëlee sib bi rek bañ koo yenn ci li nga xamante ne mooy lu xaram, mooy yonent bi jigéen gi nga xamante ne fekk na ko ci bàmmeel muy jooy, mu ne ko ittaqillah wasbiri, te terewu ko li nga xamante ne mooy ziyaara bàmmeel. Kon foofu day tettal luñ sib la. Kon ñu tontu leen ne ittaqillah bi day wane ni lu xaram la. Ñetteelu gis-gis bi mooy li nga xamante ni dafa xaram. Ñetteelu gis-gis mooy li nga xam dafa xaram, te loolu li ko tettale mooy li njëkk wax sànq. Bokk na ci yooyu xadiisu laana allahu zawaraati alqubur, kooku xadis Abi Hurayra. Yàlla rëbb na ñi nga xamante ni dañuy ziyaare ji bàmmeel, ziyaare ju bëree bëri, zawaaraat la wax. Mais nag bul fàtte ne am na xadiisu Abdullah Ibn Abbas dafa ni laana allahu zairatul qubur la wax, zairat. Moo tax ñu ci beneen riwaaya. Moo tax balaa ngaa wax ci benn texte il faut nga dajale riwaaya ci rod yëpp. Laana allahu zairat la wax, waxul zawaraat. Yàlla rëbb na ñi nga xamante ne dañuy ziyaare bàmmeel jigéen ñi. Kon foofu waxul zawaraat mais zairat la wax. Kon mbokk bi li mu waxoon ne am na ñoo xam dañuy zawaraat mooy day dem lu bëri, ankay am na beneen riwaaya bu ñuy wax zairat. Alimam Ahmad génnee ko xadis boobu, yenn borom xam-xam wéral ko. Ibnu Taymiyya ne xadis bi xadis bu rafet la. Moo tax wax moom li mu gis mooy dafa xaraam jigéen di ziyaare bàmmeel, ndax la nga xamante ne moom la mën a jur ci ay fitna. Te sax nee na yenn saa yi ci sharia benn mbir dina dagan, rawatina nag bu fekkee ni mbir mii ñu waxam daganul ci liñ jàpp ñun ci cosaan.
Mais benn mbir yenn saa yi mu dagan ci sharia, ñu tere ko ngir la nga xamante ne moom la nar a jur ci loo xamante ne naka sudul noonu. Kon bu fekkee loolu la neen, kon lii taxul ñuy wax. Kon laana la zairaat ñëw na, zairat qubur. Waaw, am na ñoo xam te bari dañuy tegtali ko benn xadis bu Aïcha, xadis suñu yaa Aïcha, mi ngi ci Muslim. Suñu yaa Aïcha moom dafa laajoon Yonent bi alayhi salaam: su ma demee bàmmeel, lan laay wax? Yonent bi ni ko jàngal ko ñaan boobu, asalaamaaleykum ahla diyaar, ñaan bi nga xamante moom laa waxoon ni boobu mooy booy dem ci bàmmeelam ngay wax. Ñu ni foofu kon day tettale ni tamit loolu ñi nga xamante ne ñooy wax sax dagan na, rawatina bokk na seen tettal. Ñu ni foofu day tettale kon ni jigéen mën na dem bàmmeel. Ñu ni leen foofu suñu yaa Aïcha la mu laaj nekkul ni dem ziyaare ji bàmmeel, mais la mu laaj mooy bu rombee bàmmeel. Moo tax dañ borom xam sax jigéen bu fekkee romb na, bokkut ak mu am intention pour dem ziyaare ji bàmmeel. Waaw, romb gi muy romb, bu rombee mën na profité ñaanaale. Ñaan bi mooy lan? Mooy nuyoo: asalaamaaleykum ahla diyaar min al muslimin. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam yéen tëdd fii, wa inna bikum laaxiqun insha Allah, bis dina ñëw dina leen fekk bu neexee Yàlla. Nasalullah lana wa lakum aafiya, ñu ngi ñaanal suñu bopp, leen ñaan Yàlla li nga xamante ne mooy aafiya. Kon loolu moo tax ñu ni gis-gis biñ gis mooy dafa mooy gis-gis gën a wér mooy dafa xaraam, parce que texte yi ko tettale dafa leer nañ ak état bi nga xamante ne moom la jaar. Yooyu jar a bàyyi xel la tamit. Bu ko defee la tax ñu tere ko rek mooy la nga xamante ne xikma bi, te am na xikma yoo xamante ne xam nañ ko, am na ci yoo xamante ne xamuñu ko. En tout cas yonent bi dafa tere ba pare indi baatu rëbb, te rëbb du nekk ci lu dul loo xamante ne bàkkaar bu mag la. Ñi nga xamante ne neen dañ koo sib ngir indi xadis boobu yonent bi fekkoon ci ku jigéen ci muy jooy, mun ko ittaqillah wasbiri, dañ naan ittaqillah googu day wane ni kon def na lu xaraam. Kon loolu mu aju woon ci laaj ci tënk. Wallahu taala ala wa alam.